Voulez-vous construire votre bâtiment avec des matériels de qualité? Waaw, da ngeen a bëgg loo leen tabax ñu ne gongo. Choisissez QX. Et oui, Quincaillerie Xéewal, Quincaillerie Xéewal Fall et Fils. Dama ne lépp lu ngeen di wër ci matériel de construction, fii la fekk baax. Fer, ciment, bois, peinture ak carreau. Quincaillerie Xéewal QX ñoo ma ci doy. Lépp luy marque d'outil, lépp luy matériel de construction, Quincaillerie QX ñoo ci mën. Nous sommes au Guédiawaye, marché bu bees, Dakar, Sénégal, ou appelez-nous au 33 837 11 80 ou 77 371 79 87 ou le 76 645 28 03 ou le 76 645 28 04. Quincaillerie QX, Quincaillerie Xéewal, le bon qualité au meilleur prix.
Wala kersa fi wàññi.
ADK suñ leen amuloon xawma ñun fu ñu jëm. ADK suñ leen amuloon xawma ñun fu ñu jëm. ADK suñ leen amuloon xawma ñun fu ñu jëm. ADK suñ leen amuloon xawma ñun fu ñu jëm.
Ku ma déglu dégg man la Maam Mor.
Daa rus ah, waaye xam naa lépp. Man nee na man fanaan gi may fanaan ko neexul lii ci ndékki man ñëpp célibataire. Café bi tey du ko rëcc. Ndax xam naa ne ñamu suukar si war naa koo wàññi. Saam ngeen may sonal te war naa di xool sama yaram gi.
Nijaay.
Ndax man jeex naa trop.
Nijaay.
Ah.
Naka suba si? Yaa ngi ndékki?
Tey lii nga ma choisir.
Gis nga balaa bi laa la choisir.
Kontaan naa ci yow.
Yaa ngi ndékki?
Pour man nag danga maa mere.
Naka sokola bi ma la jëndal neex na?
Ah waay, macha Allah.
Gis nga tey dama laa tànnal.
Pour man nag danga maa mere nag.
Déedéet, du ma la mere, Yàlla tere.
Ah.
Lu tax ma lay mere?
Damaa xam ni kat lii mosuma ko indilee ndékki.
Gis nga, dama laa tànnal sokola bu neex. Café gi nag.
Waaye nag Waaye lal gi nag na rafet.
Waa, yaa ma gën a xam.
Yaa ngi indi lu neex ba pare tas yaakaar.
Damaa gëj a fóot, damaa gëj a fóot. Waaye jox ma ma dem marché.
Hmm?
Jox ma ma dem marché.
Ah.
Naañ na presque 10 heures jot na.
Waaw. Ina biig lan laa la wax?
Ci la.
Ah, yow ba may dem nee naa c'est la première jour ñu soog a garder, joxaguñ ñu dërëm. Nee naa loo mënti débrouiller, débrouiller ko. Bu ma commencé fii wa 15 jours, loo mënti lijjanti, man 15 jours la ma délégué wax, 15 jours la ñuy avancé. Ba ñu avancé, lu ma ci am as lëf ma ñëw jox la.
Nijaay, taxawal. Mani mi ngi naaj, nga jox ma ma dem marché. Munuma laa lijjanti li nga ndékkee ba pare, lijjanti la lu ma la demal marché, ndugal la, toggal la nga lekk. Lijjanti yi munuma ko de, munuma dem di leb marché ba di leb bitig ba fu ne ma leb fa, munuma ko. Jox ma dépense ma dem marché.
Ba léegi waxuma la nga leb. Ba léegi waxuma la nga leb.
Lan nga wax?
Yow natt gi nga yor fii mënoo cee lijjanti. Loo ci mënti teg.
Natt jàmbur bii Natt jàmbur bii ma def ko ci ñu mamba ma.
Waaye Dèjà saaku ceeb bi anam?
Jeex na.
Inaa duuliñ gi?
Jeex na.
Kon dara amu ci kër gi?
Dara amu fi, jeex na.
Inaa yow lan la?
Ci la.
Am yow li nga doon sóor léegi da nga koy dépassé wala lan la? Wala yow da ngay tubbal di jël bool wala?
Jaay fii laa koy sóore, maag yow ak suñu doom yi ñoo koy lekk, jeex na. Ak julliti Yàlla bu si tombee lekk si. Fan laa koy def?
Waaye léegi comme Demee na noonu, tey jii na dépasse jël congé. Wax dëgg Yàlla, pour l'instant moom awma lu ma la jox.
Loolu ñuy waxaat la. Ma ni nga jox ma dépense bi, damay dem marché.
Ina.
Damay teg cin bi di ko togg laa la wax.
Bu nekkee nag dépassé tax nga débrouiller sa ndékki, awma lu ma la jox, maa ngi nii.
Nijaay, loolu ngay wax. Nijaay, dépense bi laa wax nga indi ko.
Woo woo, pour lii man regg naa di.
Regg?
Regg naa di.
Dootoo reggati de.
Waa baax na, jox ko taalibe yi. Bu nekkee jàmbur yi lekk moo la gën a sa jëkkër lekk, demal.
Yow xam nga ne kalan la yab ci sa sëy gi nax na la, waaye du lii lañ la wax. Waa sama yoon newu ci, xool joxal xar yi lu la neex defal. Bu nekkee man ak man rek ndekki gii rek yaa xam. Lekkal kaas yi, boo mënee sax kaay naan kafe gi lekk ko, boo ma mënee lekk lekkaale ma, ma bañ a seeti ma bañ a seeti ñas, bañ a seeti mbaay, yow la yaa xam.
ADK suñ leen amuloon xawma ñun fu ñu jëm. ADK suñ leen amuloon xawma ñun fu ñu
Yow waay ndaw Samba, bu la neexee mun ni lañ mel ni ko amuli bor. Ñas ñas.
Dama nga ma yee.
Dama laa xaar ba sonn di.
Boo ma xaaree ñëw ma nga dem.
Dem bu ma demee lu ma yóbbu, bu ma demee lu ma yóbbu, jox ma dépense bi kat damay dem marché naaj na.
Daba boo gisee nga laaj ma joxuma la, ah wala ma nelaw ba heure bi xam nga ne damaa yurut moo tax génneel nga dem débrouiller.
Débrouiller waxagoo sa soxla. Yow man maa war a débrouiller indi wala yow yaa war a débrouiller indi? Ah.
Daba yoruma.
Yoro nan dënne ñas nan dënne nan toog tey naan ndox.
Man fu ma lekkee yomb na de, tee ngaa dem débrouiller jox say doom ñu lekk.
Sa njaboot gaa ngi nii di, sa njaboot gaa ngi nii di, dara dérangé wu ma ci.
Jërëjëf.
Tëdd fii di nelaw war a joxe dépense naan demal débrouiller. Góor gu am fulla ak fayda kilifa ni yow war naa defee noonu. Chum fulla way bëgg a dee.
ADK suñ leen amuloon xawma ñun fu ñu jëm. ADK suñ leen amuloon xawma ñun fu ñu
Dañuy caaxaan waay. Ñas ñas waa ñasoo waa yéen tamit dee leen faraatal suñuy rendez-vous.
Waaw maa ngi ci yoon bi.
Waaw ay ana sa waay moom.
Est-ce que nekkul ci biir?
Ah moom tam day nelaw waay moom mu nekkee si ginnaaw ina rek moom.
Ibrahima Ibrahima génneel fat xari, génneel fat xari gaawal.
Mbegere Mbegere Mbegere.
Waaw père doo def ndànk.
Waaw Mbegere.
Booy
ah Nee nga Yaa ngi def
ndànk buntu bi. Da ngay def ndànk buntu bi.
Moom jigéen la wala góor?
Non xaaral Mbegere kii kan la?
Kii xamee woo kii sama booy bi, booy bi Guinéen bi.
Wax nga
kii xam nga rek jamono yi yaa ma gën a xam yëpp soldaar la. Xaaral xaaral ma ñëw.
Mbegere mii.
Jee soldaar yi ñoom daal fu nu dem mission rek foog nu.
Yow wallaay koy.
foog nu mission na fa
Ay mbir yow looy def yow?
Guinée Conakry la wala Équatorial.
Équatorial la.
Damay connecté wu.
Waaye yow may ma nag koyte wuy ma nañ leen dem. Nañ leen dem amuñu toogaay.
Kon xanaa mooy sa doom ji nga amee Guinée Équatoriale.
Sénégalais.
Eh wuy ma nag bu leen koyte nañu dem.
Sa yeehi o wima nena makko min mbaay mi ari ɗo ko Guinée. Anani faami.
Jërë foofu téeméer.
Ah kon góor la moom.
Yow ngay Guinée ngay laaj téeméer. Yow ka
Man de jigéen laa.